Bésub le 24 décembre ci Arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu Yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, Caatu Fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire Bébé Elton Milkzo, Caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold, Benteñe doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.
Maga dugg, dama gis nga wax lu yéeme ci Balla Gaye numéro 2, wax lu yéeme ci Boy Niang 2. Xol yëpp sedd nañ fu mu toll lii. Damay dugg si ci Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, seen bëri ñaar bu ñu waree tase, ak Balla Gaye fi mu toll ci carrière am ak Boy Niang fi mu toll ci carrière am. Balla Gaye communication bu mu communiqué, Boy Niang communication bu mu communiqué, même ba ca fu may tàmbali communication mooy seen première face à face, ban jàngat nga ciy def?
Bon, combat bi man bokkoon naa si ñi la wax ni Beuz, combat bi ñu ngi koy wax rek, mais war nañ bëre. Waxoon nga man d'accord ñu bañ a bëre, dañoo war a bëree, parce que Balla Gaye moo la gën a xam ne boobu day ñëw ci kawam. Mais Balla Gaye aussi ku mus na fi mu ko jëlee baax na, ak position bi mu ko teg tamit baax na, fi mu bëree Bombardier bëree kee baax na. Mais Beuz, premier jàkkaarloo Boy Niang dafa juum. Balla kenn du ko waajal di ko wax ni maa ngi lay waajal, da nga koy boole ci combat bi. Su lu may Boy Niang man laax de, damay ñëw def na ma daan def rek, bàyyi ko wax dem sama yoon. Balla kenn du ko boole ci combat, maanaam wan ko ni yow Balla, yow si yow laa jëm si, dama lay yow si yow laa jëm si, maa ngi entraîné, maa ngi ëpp doole, dama lay daan. Kenn du ko def noonu. Sama xalaat la, ndax sama xalaat rek laay wax. Su la moom damay ñëw rek oyofal, waaw, dama war a sax yenn yi dem sama yoon, di oyofal di oyofal bañ toll sa cappaandaw ga, ma ne ko waaw kaay. Mais dafa teel a boole Balla Gaye ci làmb ji. Bon, parce que ñoom nee nañ loolu lañ bëgg ñu Balla Gaye mu feebar ak yooyu. Man nag waxu supporter, man sama ma ko wax, parce que làmb leneen la, loolu laay waxu supporter la rek. Ay mbër mu wér laa bëgg a daan ak mbër mu nekk si forme moom, yooyu moom ay caaxaan la rek, dëgg fa Yàlla. Balla Gaye bokk na ci mbër yoo xam noo ko daanee baax na, parce que ndaanaan la, lu mu mel boo yaram moom indi baax na, daan ko rek day bokk sa carrière, moom ndaanaan la. Waaye seen premier jàkkaarloo, man ni Balla def loolu laa ànd. Balla ku man boo Balla Gaye daane jikki daane gars yi, man bàyyi naa bëree, bàyyi naa sitaan bëree, parce que kim daan moo tax. Léegi nag bon, communication bi pour man Balla waroon na ko am après combat boobu sax, da koy jeex a tàmbali ni mu bëree ak Boy Niang. Loolu d'accord naa, noonu la war a waxee. Dama la nettali benn anecdote bu neex comme Balla Gaye Yékini, dafa ñëw sama xel léegi. Dama doon jóge Maris jëm Guèye, man dama taxu Guédiawaye 2006, mais dinaa dem Guédiawaye quatre fois ci semaine bi. Fa laay fanaan bi kenn naa fa ñëw mercredi. Ba ni may ñëwee Europe, Guédiawaye dama fa jóge tey ci guddi ñëw Europe. Ba ni ma demee Sénégal, ma xëy guddi laa ak si Maris, xëy dem Guédiawaye. Guédiawaye laa bëgg parce que dama fa màggee, voilà, jàngi fa, dafa daan defee lépp, dama ko bëgg daal. May dem Guédiawaye, fekk Yékini jour boobu la def live, watul karaw gi noonu, dafa def benn jàkkaarloo xam watul karaw gi, benn point de presse, affaire yi coow dëkk bi am coow. May jëndi mburu HLM Maris, toll fa dem Guédiawaye, sama saaga dégg ay gars di waxtaan naan non, Yékini gisee nu mel. Ma ñëw ne leen nga bëgg làmb ñu leen na ngeen defe, man mën naa wax ci làmb ñu ma man leen combat Balla Gaye yi gën a yomb ci àdduna bii ci la bokk. Garab bi si bu xaw ma, gars bi si bu xaw ma ne ma booy booy, yow da nga def xale nga, man làmb li ma ci am. Ma ne ko sëñ bi, combat Balla Gaye yu gën a yomb, jël yi gën a neex, yu kenn dul fàtte, yomb ko ci moom, combat Yékini ci la bokk. Donc li wax xamoo ko ndax man xam naa li may wax, parce que Yékini bërikat la, du daw, te Yékini day benn bennal. Donc Balla dina ko daan daan gaaw te du ko gis su maytu, te daan boo xam ni kenn du ko nettali. Fara Balla daan ko ñaari yoon, mais man bett ma woon comme ñaari combat Balla Gaye tiituma ci benn yoon, te ba tontu dama ci tiit. Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Yékini, ni muy bëree dafa arrangé Balla Gaye. Balla Gaye boo mënee bëri moo ko gën a mën a arrangé que boo mënul bëri. Balla Gaye ko arrangé wut mooy ku mel ni ay booy mel ni Gris Bordeaux. Gis xam nga ni Balla Gaye Gris Bordeaux amaatee suba day mettiwaat ba xam nga loolu. Balla Gaye bëree bi muy bëree pour mu daan bu Gris Bordeaux day metti ci moom. Neewoon naa la ci ginnaaw bës Balla Gaye si musu daan Gris Bordeaux na delloo avance Boy Niang, mënu koo daan, parce que yow bokk nu ñu bëree te Boy Niang am na lu Gris Bordeaux amul. Mais Gris Bordeaux gën a soofa daan ci mbëri, moo gën a méttee daan ci mbëri, ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla bindee yaram bi doy na waar, te ni ñuy bëree yéeme na. Pour nga daan ko faaw nga def lu doy waar doo ko mën a daan. Donc may leen man ma ne ñooñu Balla Gaye dina ko daan daan bu yomb. Bëggoon naa fi ñëwaat nag après bu ko Balla Gaye daanee. Moo tax ñaari combat Balla Gaye Yékini dama musuma tiit, mu fu ma tiit, parce que xam ne balaa ko leer ma ni balaa ko mën doxee daan ma, loolu leeroon na ma. Moo wax la fu ma leer loolu. Léegi premier jàkkaarloo bi, su sañoon man Boy Niang day ñëw nëbbu boppam, Ba combat bi jege si, mais bon, teel na ko wane ci Balla. Sama xalaat la ndax mun naa juum. Balla Gaye tamit bi mu communiqué, fa dëgg fa Yàlla, amul leen lu mu ciy wax, baax na. Leen rek laa ci bañ a, leen rek laa ci xaw a kii mooy laal bi ko Boy Niang laal, parce que loolu tamit du yoon. Balla daana yëngal trop, mais daawul laal mbër quoi, fa dëgg fa Yàlla. Daawul laal mbër, daana wax lu neex, mais laal la nii moom. Bon, yooyu tamit man garaawul ci làmb, ah. Comme que passé na, coow amul, ça va, Balla nekk na mag, ça va. Mais bu mu fa signature boobu bëgguma ci yàgg quoi, parce que signature ak làmb bokkul.
Mais ku déglu sa waxtaan léegi-léegi, ku ko déglu xel, mu mel ni ci catégorie mbër yi mun a jaaxal Balla Gaye ci làmb, da nga cee dugal Gris Bordeaux ba pare dugal ci Boy Niang ba pare. Ku déglu sa analyse jàpp ni Boy Niang sax moo gën a dangereux Gris Bordeaux ci Balla Gaye 2.
Oui, moo gën a di, parce que Boy Niang moo ëpp bëri Gris Bordeaux, moo ëpp bëri Gris Bordeaux, moo ëpp. Gris Bordeaux am na caay-caay bu nekk ci moom, dëgg la, bandi la, mën na xeex, gaaw na, mais Boy Niang moo ëpp bëri Gris Bordeaux, waaye moo ko ëpp bëri. Te dëgg la, daan Gris Bordeaux nag métti na trop, métti na trop, yombul le. Daan Gris Bordeaux, daan ko nii yombul le, voilà, daan ko yombul le. Moo tax sama benn xarit laa doon waxtaanal ci été bi nii, ñu toog, ma ne ko nii: Balla mun na daan Gris Bordeaux? Mun na da koy daan. Ma ne ko non, mun na ko daan, mais faaw mu jël risque Sa Thiès, faaw mu wëndee lu jonkon def noonu, sinon du àgg fu mu bëgg àgg ci moom. Ma koy wax nii ne ko mun na ko daan, mais ni Gris Bordeaux taxawee, faaw Balla Gaye def benn risque, wëndee lu jonkon daw pour ak ko fenn mun ko daan, sinon du ko daan. Mu ne waaw, da koy daan waaye. Mais boobu man li wax xam naa ko, man li ma expliqué mënu ko xam. Mais bon, après combat bi, parce que xam naa noonu la ko mën daane, sinon doo ko daan. Mais nee naa la bataille ba sa life bi, Balla Gaye mbër la moo xam ne sax bu départ jëm ci yow day def erreur. Noonu la ko Yàlla bindee, noonu la ko saa bu départ ñëw ci yow day def erreur. Erreur boobu nag da ngay mel ni Eumeu Sène, da ngay kal loxo ca kaw ne ko doo laal sama ngemb benn, bu mu laal sa ngemb. Non, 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 Balla bu mu laal sa ngemb. Balla ngemb xam nga lu ndiroo ci moom, comme kuy nelaw nii, nga jël soos takkal ko ko fii, bu laaj laal muy yeewu. Maa la ko wax tey. Ilaha illallah. Booy dof dof ba loxo bi ne kicax, day mel na koo yee. Loolu moom da ngay mel ni Eumeu Sène moom, loolu xam nga ko wax, Eumeu Sène daana pire la. Bu mu laal sa ngemb, da koy boole laal ngemb, da koy boole ci làmb, da ko ciy boole de. Te Balla, xam nga Balla am na bëri soof boo xam ne Balla bu téye sa ngemb, bu ko neexee mën na ko fa téye 10 minutes, après da lay daan. Loolu Yàlla may na ko, nit ñi xamuñu ko ndax xusi ba am ngemb day nekk à l'aise, day wëndeelu, changé loxo, def nii comme moog Modou Lo bi defoon na ko, moog defoon na ko moog Boy Sey. Boo ko daan fekk entraînement day xam da ko mën, bu loxoom duggee ci anki day nekk en l'aise, mën na bàyyi ba heure bu ko neex mu daan la. Parce que Balla dañuy fàttali saa bu jàppee de sécurité, daa sécuriser boppam. Nekk bu jàppee day daan de, mais Balla bu jàppee si la gën a naqaree daan nga, si la gën a méttee nga daan ko, yow nga daan ko day metti. Maanaam nekkul moom bu jàppee da lay daan mu yomb de, mais bu jàppee moom yow pour nga daanante ko da ngay am problème. Loolu la nit ñi di fàtte. Maanaam moom bu jàppee ba taxaw nii, ba tàllal ndigg ba def nii, yow pour nga daan di ko problème la déjà. Loolu day am, ah, moom Modou Lo dafa jàpp rek nekk à l'aise. Léegi ñu xool ndax nu muy def.
Loolu la anglais yi di wax ci boxe reach, mooy boo tàllalee sa loxo, maanaam yow sa cër yi da ngay gudd. Kon da nga bëgg wax ñun ñëpp ñu ngi focus ci Balla Gaye bu jàppee sa ngem day bëri daan la, mais bu jàppee ba tàllal loxoom dafa mel ni Yékini.
Day sécuriser boppam. Bu la jàppee fa lay gën a metteeti pour nga daan ko. Moo tax Modou Lo mu war a daw loolu chaque jour jàppante boobu, parce que Balla la nga bañ mu bañ la jàpp si ngay gën a yomb nga daan ko mu jàpp la. Bu jàppee day sécuriser boppam, moom day naqaree daan. Loolu nag nit ñi xamuñu ko ci moom. Am bu jàppee dalee daan, bu jàppee dalee daan. Bëreem boobu nag gis naa ne mu ngi koy commencé wàññi. Gars yi dañoo yaakaar day ñëw rek tat daan la, mais bëreem boobu mi ngi ci moom. Bu la jàppee day nekk à l'aise, sécuriser boppam, pare xool fu mu lay jaar nag di xool. Te xalaatam gaaw na gaaw boo xam ni, te sori na sori boo xam ni jël na la ndax doo ko yëg. Loolu mu ngi ci moom, fa dëgg fa Yàlla. Mais li ma laaj ci dafa mel ni Boy Niang moo gën a raglu. Waaw, parce que Boy Niang bu fekkente ni Balla Gaye juum na, njuumte boobu bu ko Boy Niang da koy yegg fu sori, bu ko yegg, parce que Boy Niang tàppatu na, da lay xool xool boobu bu foree loolu ba jàpp ko, Balla Gaye day wéeru ji, dafay wéeru ji. Waaw, dafay wéeru ji. Naa wax dara nag, Boy Niang su maytuwul, Balla dina ko daan jël bu kenn dul fàtte. Su maytuwul dina ko daan jël bu kenn dul fàtte. Loolu nag moom Boy Niang mooy toog. Am na point yoo xam du ma ko wax fii, bu ko mayee Balla Gaye, Balla Gaye bu ko fa yeggee nga moo ko met trop trop sax.
Ahmadou Mada, dañuy waxtaan, dañuy décortiquer. Nit ñi dañ laa namm, àdduna ngi lay déglu. Lan la Boy Niang mën a may Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daan ko jël bu kenn dul fàtte?
Waa ji nee na je suis prêt à payer pour ce genre de live là.
Non, gars yi kay nee nañ ma live bi naa ko pay-per-view sax. Moom kay commentaire yi seen xol yëpp sedd na, dañ laa namoon. Mais nii la mun a demee parce que premier live bu ñu am yow leen ko amaloon. Donc bu ñu ñëwaatee tey defal live ak yow 3 ans après, faaw mu neex. Mais Ahmadou Mada, Boy Niang 2 nag, ban erreur la nar a def ba Balla Gaye daan ko jël bu kenn dul fàtte ci àddina?
Wan ni Balla Gaye damaa mën a bëri ni yow. Sport amul loolu. Sport loo mënee nit, nit li mu mën bàyyi koog moom, bu ko wan damaa mën bëri ni yow. Boy Niang bis bu wanee ni Balla Gaye dàqoo ma bëri fii, te fi mu ko koy mayee nii moo so, parce que Balla Gaye maa ngi gis mi ngi wàññeeku, te Balla Gaye bëri yaram lay bëri. Balla Gaye buy perte poids ci la gën a mun dangereux, parce que yaram bi mooy bëri, yaramam day bëri. Boy Niang su doon may moom, Boy Niang mun na bëri, am na doole, xale la, na ñëw toog xool Balla Gaye, xam ne kii su ma ko jaaree fii def na daan, su ma jaaree fii. Mais bis bu ñëwee ngay jàppanteeg Balla Gaye, bës ragal naa loolu di nga ko teg, ragal naa Balla Gaye daan ko jël bu rëy. Da fooru Balla Gaye mooy dàqu ma bëri, loolu maa ko wax tey. Wala lenn ngay def mel ni Eumeu Sène, dàqu ma bëri, mais tamit doo jàpp moom, doo ma jàpp moom. Boy Niang faa mu def ci xelam ni bu may Balla Gaye jàpp ko, mais bu def ni Eumeu Sène, mais bu bëggee ñëw ni Balla Gaye dama koy may mu jàpp yooyu mu def noonu, ah bës dina am lu ko metti de. Xam nga ak ban bu nit ñi xamul, waxoon naa la ko yàgg na, ñu la bës Balla Gaye xam lan la gën a mën ci làmb te def ko, nga ne ma lan la, man la boo ko songee. Bës xanaa xamoon ni jàppal li ma lay wax, waykat yépp mën a aaw, waykat yu mag yi laax de, ndax naan ci waykat yi dañu mën a aaw. Demal déglu album Youssou Ndour ak Cheikh Lo, te déglu album bu kat bu album Omar Pène ak Youssou Ndour, nga di Youssou Ndour kër ba pare nga dem déglu Cheikh Lo yi son Souleymane Faye ko Cheikh Lo kër. Attaquant dëgg yi dañuy mën jouer axe, attaquant laax de. Billaahi billaahi, ni Balla Gaye mënee ci mbër mu ko songu ci man laax de, mënee ko moom ci songu. Loolu ma wax la ko tey. Ni Balla Gaye aaye ci mbër bu ñëw ci kawam, mu lay gis ni ñëw ci kawam, aaye ko moom ci songu mbër. Loolu maa ko wax tey. Bis bu Boy Niang wuti ci Balla Gaye, ah ragal naa, ragal naa, ragal naa combat Reug Reug Sa Thiès, ku ci génn jox mu jox la nga bëre Boy Niang après, parce que ba dina ko daan jël bu rëy. Loolu maa la ko wax, loolu moom yéen moom na ko bàyyi. Sama xalaat nag laay wax. Fooru Balla Gaye la, Balla mbër du ko songu, fooram la, du ko mën, mën na ko trop, parce que Balla Gaye boo koy songu sa fanaay day ubbeeku, ñaar loxo yëpp da nga koy may mu jàpp. Li mu doon wuti da nga ko indil benn yoon, dalay daan jël bu rëy de. Loolu kenn du ko def, kenn du ko songu.
Mais kon Boy Niang lu mu am ci combat bi, bu fekkee bu jàppanteeg Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, bu songee Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, Boy Niang lu mu am ci combat bi, Ahmadou Madar?
Merci beaucoup. Boy Niang day bëri loxo te Balla Gaye du bëri loxo. Boy Niang di wax nga ko sànq ne Boy Niang dana daan cokkas ñu tibb la. Boy Niang day bëri loxo, loxo bi yow lu mu ci boole moo ko moom, leen rek lay ñëw bëree. Mais nag dina métti ci moom parce que nee nañ ko yaay xale, yaa war a bëre, te Balla bu ko joxee combat bi taxaw di ko xool, loolu war a def. Ah Balla tey bu ñëwee song Boy Niang yàq combat waa guerre dañ ko war a bàyyi, delloo ko lépp, dem ànd ak keneen for moo taxaw déglu. Mais Boy Niang ci boppam, ah Boy Niang moo ëpp pression ci combat bi ko Balla. Tey jii Balla Gaye du songu, man loolu leer na ma, man loolu laa yaakaar, du songu Balla Boy Niang waru ko def, dafa war a taxaw déglu. Mbër ak nga fay toll da ngay change bi ngay bëree. Cristiano Ronaldo bu mu jógee Angleterre daan daw fërë ba mu ñëwee Espagne dafa taxaw dawatul, change ni muy kiiwee, am ci lu bari. Balla Gaye mën na bëri na taxaw change ni muy bëree, taxaw di la xool nga ak ci kaw mu def li muy def. Léegi Boy Niang pour man sax Boy Niang ak lu mu mën a bëri Balla Gaye na ko xool, da koy xool bu baax ak lu mu mën a def. Xool boobu bis Boy Niang bis bu ragalee ci combat bi Balla Gaye da koy daan, na ko xool. Am na chance yu bari nag ci Balla Gaye, mooy na ko xool, bu ko xoolee mën na tibb. Boy Niang day bëri loxo, mën na daw paqueté la boo juumee, yooyu mën na ko. Moo tax moom xam nga ne moo tax waa Pikine yi seen xel dafa dal ci seen combat bi, parce que Balla Gaye day def ay erreur, loolu faaw nit ñi nangu ko ci làmbam. Te Boy Niang dafa mën a xool erreur. Loolu dëgg naa li Père de Gaulle naan Balla Gaye moo gën a neex daan ci kii, foofu la koy teg, xam naa moom, parce que Balla Gaye day juum, Te boo dee mën xam nga bëri wala mën nga bëri, day gis ni moom day juum, mais dafa mën a bëri, moo tax loolu moo koy tax mu fële, mais day juum. Léegi Boy Niang nag bu nekkee day xool juum yooyu da koy for, moo tax combat bi mu yomb ci côté boobu. Waa ci Balla Gaye juumul nag.
Mais Ban moment kon, ban moment la Boy Niang mun a for juumu Balla Gaye boobu?
Balla Gaye juumul nag.
Ci ban période la?
Balla Gaye dox di ñëw. Balla Gaye saa bi dox di ñëw day mun nga ko daan ba dem ñibbi du ko yëg. Day dox di ñëw wala mun nga ko yegg foo xam ne balaa moo pare nga daan ko. Muy benn. Wa ilaa Boy Niang bu dee nangu na bëri Balla Gaye te Balla Gaye du ko jàpp ci ngemb, na bëre loolu, dugal ay uppercut, delloo ko kële, delloo ko Saalum Saalum, mais ba boole ci sàcc, parce que Boy Niang moo dàq bëre Saalum Saalum. Da ko xeexloo ba xeex bi tàngee mu sàcc ko. Xam Saalum Saalum sàcc woon, mais da ko xeexloo ba tàngee mu sàcc ko. Parce que Balla Gaye buy xeex, tànk gauche bi daf la koy jox, du ko delloo ci ginnaaw, boo teel du ko écarté, da la koy jox ci biir xeex bi, na ko jël tànk dem bëri def leneen, mais bu mu jàppanteeg moom mun na ko for ci biir xeex bi. Comme Saalum Saalum, Balla Gaye mun na ko sàcc, mun na ko sàcc def ko li muy def. Mais pour ñëw, pour ni ma déggee yenn gars yi di waxee nii, damay xam ne xamuñu làmb te xamuñu Balla. Dégg naa sa live bi, booy bari dañuy wax ci làmb nii, mais wóor na Yàlla xamuñu Balla Gaye, xamuñu ko de, parce que ni ñuy analyser may xam ne dañuy nelaw rek. Balla bu indee doole, xel mu ne fi day naqare daan.
C'est Ñaar, man dégg naa ci sa wax Balla Gaye, Boy Niang bu mu song Balla Gaye, dégg naa ci sa wax Boy Niang na song Balla Gaye. Léegi ñaari xeetu song yi dafa ute. Maanaam yow su ma la déggee, arbitre bu mu sifflé, Boy Niang bu mu diriger Balla Gaye, parce que Balla Gaye saa yoo ko diriger ñëw ci kaw mun na laa daan jël bu rëy. Boy Niang saa yu song Balla Gaye ci xeex la war a songee Balla Gaye wala Moo ñëw ci moom mu jiwaat loog moom, kon loolu mooy
Merci, jeex. Loolu nag kese, jeexal nga wax ji. Loolu laa bëgg wax, maanaam bu koy song si, bu ko song si pour bëree, non, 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 ndax Balla Gaye defatul erreur foofu, daa taxaw tëbut di ñëw. Boy Niang buy song si Balla Gaye bu mu def erreur, bu kii bu song si Balla Gaye bu ñëw pour bëree, bu ñëw pour xeex, bu ñëw pour jaxase ko rek, mais pas bu song si ko jàpp ko daan ko. Ah non, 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 maanaam song si ko jàpp ko daan ko, ah mais non, na ñëw song si noonu rek pour jaxase ko, lëndëmal ko, dóor ko, dóor ko, affaire kii mu daw sàcc ko. Wala Balla Gaye bu dekkee noonu lay song jee kese, wala mu song ko daw génnaat xool lu waa ji indi lan la, déglu ko. Combat bi gars naa ko yaay xale, yaa war ñëw diriger. Non, combat bi na ko bëree xel le, ndax ki muy bëreel xaw ma ban état la nar a indi, mais ki muy bëreel ndaanaan la de. Te Balla maytul nga sonk bës, Balla maytul nga sonk mu arrière. Ah, Balla boo doxee jël ko mu arrière, boo photographié noonu ba arrière, bu ñëwaatee bu song taxawal. Bu arrière noonu bëri boobu nag bëgg naa ko gis, laaj ko lan moo tax mu bàyyi loolu, ne ko da ngay may ay minute moo tax wala dara. Mais Omar loolu daw dugg ci kawam nii, non mais Omar am na bëri yoo xam ni vraiment fa dëgg fa Yàlla, xaw ma poids bi la xaw ma, mais làmb daal neexatul, làmb daal neexatul.
Macha Allah, macha Allah. Ñaar ñetti question moo ñu dese ak Ahmadou Mada, ndax suñu deuxième invité après dañuy ñëw ak moom. Ahmadou Mada, live bi dafa am niveau, mais dégg naa la suñu deuxième invité Kona, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Dégg naa la nga wax ci niveau ci Boy Niang 2 fu mu war a jaar, mais Balla Gaye 2 lan la war a mun a def ba yombalal supporter am yi combat bi, ndam lu yomb?
Yow déglu Boy Niang, mais nag attention, na indi doole, ah, na wàññi poids am, gis wàññi na poids am sax, xam naa day bëri si dina bëre. Sénégal supporter Balla Gaye sama di leen kontaan trop, parce que Balla bu wàññee ko wala bu wàññee yaram bi dafay bëri. Balla bu mu jaay combat am ci ko ci kon ci naka mooy na ñëw déglu Boy Niang, jox ko combat bi, déglu ko, léewtoo loxom bay jàpp bañ ko sori, du ma ko tudd, moom xam na ko, muy sore nang loxo bi mu gën a bëgg muy jàpp bokk, bu mu songu Boy Niang, na ko déglu rek, jox ko combat bi, na ko bàyyi combat bi. Boy Niang bu ñëwee ci moom la songu ko.
Mu gën a bëgg muy jàpp loxo boobu.
Mais bu mu ko sori ba loxom boobu rek bu jàppee moom, loxom boobu rek lay bëree. Même bu jàppee si loxom bee sax léeg-léeg dina ci bëree moom, ñaar loxo yëpp lay bëree. Mais am na loxo bu gën a neex.
Ban loxo? Pied, loxo main gauche bi wala main droite bi?
Ñaar yëpp lay bëree.
Mais ban loxo ko warul sori?
Loxo bi muy jàppee daal bu bàyyi fa noonu, loxo bu gën a neex ci loxo bi. Xam boo see loxo boo waree ne ba dafa jàpp lu jàpp nga ne ko boo see yee bal loxo bi mu la jàppee sax daa loxo boobu yow bala bàyyi daan nekk doo fi looy bëreeg baal di ko jox sa bopp naa ko jàppal di xalaat. Balla looy bëreeg moom nag bàyyi mu xalaat. Gis nga Balla na mbëri yu ko bëgg daal nañuy ñaan Yàlla muy perte doole wala mu teel a bàyyi ba indi doole dafa naqare daal. Mais daal na fonk, na respecté Boy Niang. Balla Gaye na respecté Boy Niang. Balla Gaye, Boy Niang am na doole. Balla Gaye, Boy Niang mën na bëri. Boy Niang kenn sañ taxaw ne xamul dara ci làmb.
Mënul bëri, loolu moom pour man soxor la quoi. Taxul xam dara. Ah non, mun na bëri. Façon bëri ndax nga xam ne moom mun na bëri moom. Te Boy Niang, Balla Gaye, Boy Niang ku gaaw la. Te gaawaay li ci gën a soof mooy ku gaaw a pare di xool te am lu mu mën. Boy Niang gaaw na, mun na xool, am na lu mu mën. Balla Gaye, bu la Boy Niang yeggee fenn fii da ngay tëdd. Kon concentré wu ci moom. Balla Gaye benn cat la am ci làmb, mu wax la ko tey, concentration. Balla Gaye bu concentré wu ci biir làmb, jeex na, day naqaree daan. Fu mën a concentré wu ci làmb, ci géew, ku mën géew la. Concentré wu ci Boy Niang, dee ko xool buy ñëw. Bu mu la cokkaas Balla Gaye ba nga mer, bu la kuum dal ba nga mer, da ngay asaaloo sa combat, parce que loolu day am ci combat bi. Boy Niang dafay jël ko touché, bëgg mu mer wala dara, loolu du dara. Boo nàccee demal nga faju ñëwaat, yaay mag, yaa ko mag, def nga nekk nga roi des arènes, dégg nga daal yi bëri bi bu kenn musul bëri ci Sénégal, daan nga Yékini ñaari jëm ci.
Bu demee ardo ñëwaat, mun na metti ci moom.
Non, bu mu yàq combat, bu mu mer, nga na ànd ak sang froid di xool booy bi ni Boy Niang doon bëree. Balla Gaye loolu lay àbb tey bëree mooy Balla Gaye del xool Boy Niang kese, bàyyi ko di ko xool. Bu accès mën nga bëree, nga def li ngay def, mais de ko xool, de ko observé, de ko xool moom. Jaxaseel Balla Gaye, jaxaseel Boy Niang ak waa Sénégal. Bëri na ñaari poids lourd ni fi demee, xam na ko. Yow boo ñëwee taxawal, taxawal, defal ñu defaat taxaw, bul def dara. Balla Gaye nekk roi des arènes ba pare, def, bul def dara, taxaw di ko xool. Bu accès sa kaw nag, ah foofu bëreel. Mais nag del yootaale nànk del xam ne parce que Balla Gaye boo ko waxul loolu day jëf saa tëb, dafa bëgg bëre, day jëf saa tëb ne del yootaale nànk. Bu amee jàpp soxla nga xaar ko mu ñëw kase. Boy Niang du nangu gañe Balla Gaye par avertissement, loolu kenn du ko baal. Di mooy troisième combat, loolu doy na quoi, fa dëgg fa Yàlla na ñëw bëre ñu daan. Mais Balla Gaye boole ko waa Sénégal, taxaw di ko xaar rek une minute sax, yokk ko 3 minutes, taxawal di ko xaar rek kase. Balla du ma wax, du ma ko wax nan lay bëree, du ma ko wax dara, mais nag taxaw di xaar Boy Niang kase. Bu ko Boy Niang touché, bu ko Boy Niang touché ba mu mer, tax mu yàq ko, na ko déglu rek, xam ne làmb ci bëri lay jeexee, képp ci bëri lay jeexee. Boy Niang da koy daw sàcc pakate ko, dëj ko mu toog, wala Balla Gaye daan ko, wala combat yi jeexee, mais.
Mais dafa mel Ni joxoo ci trop importance.
surtout ci xeex.
Xam nga yow da nga bëgg a bëre ba doo bëgg a wax waxu xeex. Combat bi, est-ce que xeex mun na jeexal combat bi?
Mais damaa xamul nan la koy jeexalee bu fekkee Balla Gaye du songu. Bu fekkee Balla Gaye du songu, xam nga xam nan la koy jeexalee. Mais mu nekkee kor la, Balla Gaye moo ëpp sens, peut-être Balla ni ko Yàlla bindee la, dafa mun kor. Balla Gaye tuutiwul, fa yaatu, tuutiwul, kor day nekk sens. Mais daal parce que Boy Niang tamit dañoo dëgg, Boy Niang ku wóolu wóolu ba ñu bëri quoi, mun na xeex, mais boo seetloo ay bëri si bëri la ëpp lu muy jeexee. Bëgg na bëri daal, bëgg na jeexal làmb ci bëri daal. Xalu ko ci xeex kase quoi. Boy Niang fa dëgg fa Yàlla, xalu ko ci xeex kase. Mais Boy Niang, Boy Niang yaa ngi bëri ku mën a bëri. Balla Gaye laa mos a gis ku nit jàpp ci dojoram mu rëcc. Yékini fan dojar ba la war a jàpp.
Luy ndojo?
Dojar mooy, xam nga kii, dojar mooy tànk fii, tànk ci dojar bi fi Yékini jàppoon, fi Yékini doon jàppi. Ku fa jàpp Balla Gaye daal si jàpp ko ci mbër mu rëcc. Ku mën a bëri la Balla Gaye. Boy Niang yaa ngi bëri ku mën a bëri, yaa ngi bëri koo xam ni bu teelee dugg ci combat daan ko day daan ko du yomb, daan ko du yomb. Balla Gaye bu teelee dugg ci combat daan ko du yomb. Yaa ngi bëri ku mën a bëri, yaa ngi bëri ku mën a bëri. Boy Niang bu daanee Balla Gaye moom, fa dëgg fa Yàlla moom def na exploit, fa dëgg fa Yàlla. Mais mi ngi bëri ku naqaree bëreel te buzz Boy Niang bu deful ye, Boy Niang bu def tafloo ba def yenn yi, man la koy waxaat, buzz, Balla Gaye dina ko daan jël bu kenn dul fàtte. Man la koy wax rek, am na yoo xam ne bu ko defee Balla Gaye, bu def doflu ba def ko, dina daan Balla Gaye, Balla Gaye dina ko daan jël bu kenn dul fàtte. Mais aussi Balla tamit am na heure yoo xam bu ko defee, fa dëgg fa Yàlla, am na heure yoo xam bu ko Balla defee moom, fa dëgg fa Yàlla kenn du ko baal. Te vraiment Boy Niang dina ko daan ba dem yoonam du ko yëg. Loolu moom moo ci am. Bu tey wax loo nga ma lu bari nag, fa dëgg fa Yàlla.
Non, tey Naa la non, mais Ahmadou Mana nag, 3 at ma lay rëbb, 3 at ma lay rëbb ci live bi.
Dinaa wax ci làmb nag quoi.
Tey faa nga xam nga li ma neex ci yow mooy dëgg la, géej waaye nga dëkk, mais da ngay analyser làmb ngay wax. Jël naa la fi nga ne ma bës gisuma nu Balla Gaye di daanee Bombardier. Jël naa la fi diggante Balla Gaye Gris Bordeaux, li nga ma ci waxoon dama ko gis. Kon yow làmb nga may wax te man loolu dama ko soxla. Xam nga tey amateur yu am na fi, amateur yoo fekkee nañu suñu premier live man ak yow. Yaakaar naa premier live bu ñu def, man bi ma def sama carrière man ci wàllum live 2019, amateur yi xam nañ la bu baax, ñu ngi lay fàttali jamono jooju buñ suñu vidéo bi bu mu duggee YouTube, nit ko xalaat ci àddina woo na ma téléphone ni ma buzz, wax dëgg Yàlla ñii di wax ci télé yi xamuñu làmb.
Nekkate boobu diaspora bi sax daawuñu woon wax, kenn xamul kenn. Yow yaa
Non, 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 non.
Nekk amateuru diaspora bi wax jour boobu noonu. Àddina li ma jot ci ay coup de fil ñu may wax kii lu mu analyser ci làmb, c'est le haut niveau, macha Allah. Donc di sori parce que ñun itam xam nga nit ki da nga koy nangul, nit ki da nga koy nangul. Man damay wax ci làmb, mais boo ñëwee ba jël sa bic vert, boo ma corriger damay d'accord. Te yàgg naa ci làmb trop. Yenn saa yi sax nit dina corriger ma, may weranteeg moom, mais yow moom foo ma corriger ma tëj sama làmmiñ te xam.
Mais nag boobu ñu juum ci làmb bari na de. Maa ngi gis gars yi bari ñu leen tàll ay micro yi analyser, yaakaar ne dañoo aay, mais gars yi dañuy juum ci làmb rek. Analyser buzz, analyser làmb yombul de.
Xam nga moo gën a garaaw, gis nga di nga toog ak nit ngeen seetaanandoo benn làmb, mu génn ci làmb jooju, yow décortiquer ci loo xamante ni yow gisuloo ko, te yéen a toogandoo di ko seetaanandoo le même nombre de ralenti, moom muy gis loo gis. Loolu moo garaaw ci làmb mooy lëy. Loolu laa gis keroog Bakary Sakho, gis naa ko ci moom keroog bu fu ma xamee ni xam na MMA. Reug Reug dafa pare combat wam ak waa ji Mourza Mohamedov. Coach Bakary Sakho ñoo tollandoo lu ñu seetaanandoo combat, benn yoon la ko seetaan, ñaari yoon, mais ci biir analyse am wax na lu Reug Reug def lépp loo xamante ni yow mi doon seetaan gisoo ko. Kon ku maîtriser sujet am, ku maîtriser sujet am la, macha Allah. Yow Ahmadou Madar, loolu laa yow da nga ñuy wax ci loo xamante ni ñun di leen seetaan benn làmb te gisuñu ko ci combat boobu noonu. Mais que Boy Niang mën na dóor Balla Gaye mu daanu?
Ah bon, loolu moom gëwuma ko de, parce que tax gëwuma ko mooy ah xanaa Balla changé bëreem, xanaa Balla changé bëreem, dawul ci kaw mammu tëb, parce que luur bu ñëw du am doole. Boy Niang tuus ko mu tëdd, mais Balla Gaye bu taxawee Boy Niang dóor ko mu daanu dina jafe de. To loolu jafe na trop, Boy Niang dóor Balla Gaye mu daanu. Pour man sax Sa Thiès dóor Reug Reug mu daanu sax moo gën a yomb. Waaw, Sa Thiès soxor na soxor boo xam ni te Reug Reug day benn bennal, xanaa rek léegi changé xeetu bëreem làmb. Gis nga xeetu façon bëri yi am moo bari, moo tax ñuy analyse léegi mu toog bés di dox ko bés yàgg ma ne ñi am nañ fit. Xeetu façon bëri yi am moo bari. Yow Beuz, tey jii Modou Lo bari na ñu koy supporter, xamuñ ban xeetu bëri la yor. Modou Lo mii rek, Beuz, Modou Lo ndaanaan la nag. Neex na ma moom fan yi ndax yoon bi mu jël quoi, su ma ko nëbb, moo tax làmb kenn xamul lan la. Mais Modou Lo moo dem ba neex ma, neex na ma trop ndax yoon bi mu jël. Mais Beuz, Modou Lo ndaanaan la si, Modou Lo ndaanaan la, Modou Lo ndaanaan la. Xeetu bëri Modou Lo dèjà bokkul, xeetu bëri Reug bokkul, Sa Thiès ni muy bëree bokkul. Te tamit mbëri dama leen xaw a mare nit mbër booy màgg da ngay xool sa yenn lakkin yi nga am di ko dindi, di orienté waat sa bëri, di ko defaraat. Naa ko loolu mun na nekk, mun nga di màgg di orienté sa bëri, di ko defaraat tuuti, di jubban ci dem, mais doo bàyyi ni nga doon bëree. Sa Thiès toll na foo xam ne mi ngi màgg, war na mën a changer tuuti, du yàq ni doon def dara demawaat wat, mais doo màgg di bàyyi sa bëri noonu rek, loolu mënul nekk quoi. Da ngay nekk professionnel di màgg, yenn lakkin yi ñu koy dindi tuuti, defaraat nangam ak nangam, comme ça. Comme tey Reug Reug di jàng gën a gaaw, gën a mën a xool. Reug Reug moom tey su ma ko doon waxtaan Reug, Sa Thiès boo bëggee daan mu ne xool ko, day ñëw sa kaw, bu ñëwee daan ko, parce que Reug Reug Sa Thiès pour man benn peeru daan la. Moo wax la ko nag, kii daa gaaw rek, kii yéex. Pour man Reug Reug bu ñuy bëree ba ne Sa Thiès tey kañ bëri mais amul gaaw, di jàpp nangam ak nangam, Sa Thiès day bëree noonu, day naqaree daan parce que mun na bëree. Reug Reug tey boo nee tey da nga pour ñoom ñaar ñoo yem bëri, dañoo bokk ni ñuy dañoo bokk ni ñuy aborder làmb rek, mais seen wuñu bëree. Dëgg la, combat bi Sa Thiès la gën a avantage nag, wax la ko ndax tey nga xam ko. Sa Thiès la gën a si Sa Thiès la gën a avantage parce que bëru mbapat rek ku mën a bëri la, ndaanaan la, mais ni Sa Thiès di bëri da koy soof. Boo bëggee dégg-dëgg, ni Sa Thiès di bëree neexul Reug Reug, loolu yow xam ko. Ni Sa Thiès di bëree ba nga xam ne neexul Reug di yóbbu leen géej suba, may leen une heure temps ñuy bëree, ñuy at di leen may ndox ñu naan, du neex Reug Reug. Reug Reug day bëgg di cons ko maam di ko sàq mi, Sa Thiès day warax li muy mu ne li muy sàq xamul sax li muy saf. Ñaar ñoom mënuñoo bokk palaa bi ñuy añandoo, bokkuñu xeetu bëri. Reug di tibb di cons, di laal ci ndawal li, di laal fee, di laal fee, bokkul. Reug mën naa yor 10 000 ñëw fi jënd fi dara, ñu wecc ko, mu dem fee ñu wecc ko. Sa Thiès nag boo ko jaayee, boo ko yéexam balaa wecc bi dem yoonam. Bokkuñu seen xeetu bëri ñoom ñaar. Loolu ndax Beuz bu la ci kenn ndax loolu Beuz saa bu amee ci combat, loolu saa su amee ci combat am na ku ñuy avantage, te ki ñuy avantage tout le temps, ki ñuy avantage bu keneen ki changé stratégie nag day am problème.
Balla Gaye Modou Lo, lu tax mu arrangé Balla Gaye mooy Balla Gaye Modou Lo koy defal li mu bëgg, mooy tàqaloo bëri kan jàppante dootu jàmm ëpp doole. Balla Gaye loolu daf ko bëgg te Modou daf koy may loolu. Eumeu Sène, lu tax du daan Modou Lo mooy loolu muy benn bennal cons boobu, benn 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4. Daan Modou Lo, Modou Lo xam lu koy daan, da naan ko 1 plus 1, mu dem ba calcul, nga ne ko 14 plus 14, mu dem ba calcul ko 20 plus 20, nga daan ko mu jeex. Mais Modou Lo nga naan ko fi lañ jëm Touba, fi la ñuy wàcc, fi la ñuy jaar, doo ko yóbbu. Modou kañ da nga naan ko tu Tivaouane lañ jëm, ba mu jub Tivaouane nga ne fërëg dugg Touba, mais fi lañ jëm, waaw doo mënoo koo daan. Moo tax Eumeu Sène du ko daan. Eumeu Sène daan Modou Lo, xanaa Modou Lo may ko combat bi, parce que li mu bëgg la Modou Lo bëgg, jàppal ma jàpp, demal ma dem. Modou Lo kenn mënu ko ci daan.
Ci bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, caatu fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire bébé Elton Milkzo, caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.